Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan la première chaîne 100% people et politique du Sénégal, Feeling Dakar TV. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku nekk fu nga nekk, moo xam ci réew mi la wala ci biti réew. Ñu ngi fi nga xamante moom mooy biir Colobane. Li fi ñëw, li tax ñu xam ñëw nag, ñu ñëw fi nag, xam ngeen ko, mooy li nga xamante ne moo fi xawoon démb, muy déguerpissement yi nga xamante ni waaye mairie bi ñu ngi ko def ñi nga xamante mooy marchand ambulant yi. Gis ngeen ñëw ki nga xamante ne moom mooy le leader de Pastef, njiitu jëwriñu, muy premier ministre Ousmane Sonko. Ginnaaw ba mu ñëwee démb waxtaan ak ñi nga xamante ni moom mooy waa Colobane ak ñi nga xam ne moom mooy marchand ambulant yi. Tey nag Feeling Dakar wàcc ci terrain bi comme chaque fois rek, daal di jox kàddu gi ñi nga xamante ni moom mooy les marchands ambulants. Nan lañ gisee ci li nga xam ne mooy ñëw démb Ousmane Sonko ak li nga xamante ni moom lañ wax, ndax Sonko li mu wax ambulant yi, gars yi gëm nañ ko pas? Toppale ma léegi léegi ma waxtaan ak ñi nga xam ne moom mooy les marchands ambulants. Noo dundee démb ñëw premier ministre Ousmane Sonko ak problème yi nga xamante ne moom la fi marchand ambulant yi am?
Waaw, ñëw bi moom kontaan nañ ci trop. Waaw, day wane moom maanaam oyof na ci biir askan bi, parce que dégg na maanaam déguerpissement bi jot na ci bàyyi lu muy def yëpp, ñëw xool ci askan bi ni ñu toogee. Te lu mu ñëw tamit, ba mu ñëwee tamit wax na lu leer. Ñun d'accord nañ maanaam ci lu mu wax tamit, occupation anarchique, d'accord nañ ne moom du yoon. Mais loo gis tamit daa am loo xam ne niñ koy réglé la, te maanaam mbir mi dafa laaj ay waxtaan, parce que tey ñun fii ñu nekk nii gënaluñu te neexuñu. Ci territoire lañ nekk, oto bu saaraane fekk la fii yaay perte. Mais tamit dañoo amul pexe te dañoo yor njaboot. Kon la situation oblige ba nga xam ne dinañ mën a ñëw fii toog pour mën a am lu ñu suturloo. Waaye bu ñu amee feneen fu ñu casé rek, ñun nangu nañ pour dem foofu. Waaw, Ousmane Sonko moom tamit dañuy rafetlu, waaw, ci ñëwam bi bu ñëw fii nii rek ñu ciy rafetlu, dañ koy rafetlu bu baax a baax.
Am nga yaakaar ni moom li mu ñëw fi dem ba wax ak yéen, am nga yaakaar ne di ngeen trouver benn solution quoi?
Waaw, am nañ si yaakaar, am nañ si yaakaar, parce que moom xam nañ képp Ousmane Sonko moom dootuñu ko waxaat waxati fii biir Sénégal moom, parce que ñëpp xam nañ ko, xam nañ ne moom du caaxaan te du dox si caaxaan, te ku ko yab ku ne daa fekk muy nelaw. Lépp lu mu wax rek man ñun moom gëm nañ ko. Waaw, te ñoo ngi koy déglu rek, lépp lu mu wax rek ñun gëm nañ ko.
Loo moo nekkoon sa diggante ak mairie bi?
Non, mairie bi ñun en fait ñun xamuñu carrément lan moo xew ci diggante bi, mais dekk jéeg nañ daal na déguerpissement, gars yi commencé bu bagage yi di dem. Waaye mais ñun xamuñu ñun suñu problème.
Waxoon na leen ni avant ngeen préparé ji yóbbu seen bagage.
Ñoom ba xam waxoon nañ ko. Non, ay rumeur déggoon nañ ko, ay rumeur déggoon nañ ko. Mais tey mais ñun war ñoo mën a sukkandiku ci ay rumeur, parce que tey bu ñu nekkee ci marché bi dafay juuti, bu dara war a amee, délégué marché bi wala maire bi ci boppam war na yónni ay responsable yoo xam ne dinañ ñëw wax ak ñun. Mais ñun ay rumeur lañ dégg, te rumeur yi nag mënuñu see sukkandiku. Ñun loolu rek moo seen problème ak mairie bi.
Gis ngeen ñu dégg waa Kër Massar beneen gisee loolu, est-ce que seen xel war woon dem na kat bientôt gars yi dina ñëw fii?
Waaw, Kër Massar, Kër Massar la, Colobane, Colobane la. Colobane nag marché bu yàgg la, Kër Massar moom yàggut. Waaw, marché Colobane ak Kër Massar boo koy tëkkale moom da ngay mujj juum. Marché Colobane moom dafa jiitu ñun ñuy nekk fii sax, dafa jiitu suñu judd. Te man boo xoolee ci booy marché bi laa bokk, te presque def naa fi 10 ans wala 11 ans.
10 ans nga yaa ambulant?
Waaw, maa ngi ci marché ambulant yi fii. Kon marché Colobane du benn marché. Te boo xoolee déguerpissement yi bëri woon na fi, mais tey bañ laalee ba Colobane rek nga door a dégg nag maanaam ampleur bu mu jël, nga xam ne marché Colobane du marché caaxaan.
Am na fi nekkoon di yokku Sonko, loolu ñan la?
Loolu moom ay dóor la rek, ay taala si la rek ci marto ci bopp, parce que affaire bi fii la ñu fekk ñun dégg kontaan lañ def. Nit ñi dañoo kontaan ci gis Sonko di jubilé. Mel na mbirum maanaam mbirum politique la, te maanaam mbirum marché la woon te du politique. Gars yi maanaam nu ñu mën a yàqee Sonko rek nañ ko yàq, amul problème. Nuñ ko mën a yàqee nañ ko yàq rek. Waaye ñun moom fekk nañu fi, gisuñu ku fi yuuxoo Sonko lu dul ay tàccu lañ fi gis ñu, waaye ay yuuxu moom gisuñu ko fi.
Yaa xalaat incha Allah fa fan yi gars yi def benn solution quoi, ba ngeen mën a liggéey normalement?
Waaw, am nañ si yaakaar bu baax, am nañ si yaakaar bu baax, parce que kilifa bi moom wax na. Bu kilifa bi waxee rek moom ku nekk mën nga am yaakaar.
En tant que marchand ambulant, noo gisee démb ñëw Ousmane Sonko bi dem fii ci marché bi?
Ousmane Sonko démb ñëw dañ koy rafetlu rek, parce que ñun ay patriote lañ. Bu ñu nee ba Ousmane Sonko mën a déplacé wu di ñëw fii nii ngir ñu suñu naqar quoi, pour fajal ñu ko, dañ koy rafetlu quoi.
En tant que marchand ambulant, bokk nga ci ñi faloon Ousmane Sonko ci élection yi moog Diomaye. Ndax yaakaar nga dëggantaan Sonko faj seen rangoñ quoi?
Ousmane Sonko moom ñu romb nañ ci moom yaakaar.
Yaakaar romb nañ ko ci moom. Ousmane Sonko man ñun bu ñu amutoon sëriñ laa de mën nañoo dem jébbalu ci moom parce que doy nañu. Barke Sëñ Fallou. Billaahi. Doy nañ ci lépp. Ousmane Sonko boo ko jox àllaaxira sax mun na ko régler. Démb wane na ko quoi.
Démb ci lan la ko wane? Ñëw wax ci wax ak yéen ngeen dégg ko wala wax ak ñëw?
Démb dimanche la woon, ban jour la woon? Dimanche jour lan la? Jour repos la. Ousmane Sonko repos bi mu war a def mu bàyyi ko. Ah, ñëw fii nii pour suñu jàngoro quoi. Kon ça veut dire que Ousmane Sonko moom.
Mais est-ce que du waxu politicien sa waay?
Waxu Ousmane Sonko moom bu dee waxu politicien kon bi mu faloo ba léegi ni mu change mind. Parce que instant yii nii moom jël na pouvoir ba pare. Bu ko neexoon change mind, dégg nga? Dans 3 mois la toog xaw ma. Dem mu ñëw fii déplacé def geste bu nice. Kon ça veut dire que Ousmane Sonko ñun mooy loolu. Ousmane Sonko yow sëñ bi daa yéeme de.
Yéen seen diggante ak mairie bi lan la? Mairie bi la moo tax mairie bi bëgg leen jëlee fii quoi?
Non, mairie bi moom loolu problème am la. Moom pour mu bëgg ñu jëlee fii loolu problème am la. Ñun mairie bi ñun ñoo koy jariñ. Ñun suñu ñàkk la ñu jël du ko dugal ci mairie bi. Ñun li ñu def ci mairie bi waa Colobane ñi am fi ay kër mënuñu ko. Ñoom mënuñu ko. War na Sëriñ Bamba. Comprendre nga? Ñun mairie bi dañ fay dugal ñun suñu ñàkk.
Mais jëm ci waxu Sonko, dégg nañ ko mu ni moom yëgul woon ni exactement li fa xew, moom yëg ko woon ko en tant que kii premier ministre, yëgul loolu noonu, loolu tamit.
Ousmane Sonko loolu la wax kay, loolu moo am. Sonko lu mu wax dëgg la. Sonko du fenn, lu mu wax dëgg la. Barki Alxuraan. Loolu mu wax war na Yàlla bu ma tegaloon kaay ma wax ne dëgg la.
Ñooy jëkk réew mi xamuñu lu xew ci réew mi dëggantaan.
Non, mais tey Ousmane Sonko kii la ni ngay waxee premier ministre du maire. Am na yenn yoo xam ne bu ko maire jëlee décision yoo xam ne bu ko jëlee di ko def, Ousmane Sonko mën na ko bañ a yëg, mais bi mu ko yëgee ñëw na. Ñun xam nga moo tax ñun ñu nangu ne carrément yëgu ko woon, parce que moom bi mu ko yëgee ñëw na, te moom jour repos la fi ñëw muy dimanche. Ñëpp di dallu, yow mi yaa ngi doon dallu, mu ñëw yaa ngi doon liggéey. Waa saa yow loolu nangul naa la ko, mais moom tamit dem ñëpp xam na ne jour repos la, yow da laa neex ngay liggéey, mais moom bu ko neexoon tey moom mu toog ba ay lundi wala mardi mu ñëw fi.
Koo fal jox ko réew mi quoi, amul lundi, amul dimanche, amul samedi.
Waaw, déggoo ma de, amul lundi, amul dimanche, mais tey ñun ay africain la, comprendre nga? Te nit ku ñuul xamul nguur. Ñu bëree bëri bu nekkoon ñoom dañ naan carrément ñoom dañuy dimanche. Foofu laay wax ak yow quoi, comprendre nga? Foofu laay wax ak yow. Affaire da nga ma déglu ak xel bu sell. Gis nga ñun suñu fii nii moom lañ am. Ousmane Sonko démb dañu wan ne carrément yéen fi ngeen am ñun xeebaluñu ko. Ñun suñu fii, ñun suñ fii mooy suñu micro quoi. Suñ fii mooy Espagne bi gars yi dugg si gaal di ko wëri. Li ma waxoon démb moom laay waxaat. Ñun du ñu dugg si ay gaal, duñ jaar micro courant. Ñun fii la ñuy toog di am li ñu am. Man tey barki Alxuraan boo ma jëloon jox ma place ma bañ. Barki Seydou naa ma xëy boo yëgaloon place di ma ko jox ma bañ. Li may am man mënu ma ko am si place. Li may am fii nii sama taal mënu ma ko am si place, barki Alxuraan. Ñun namuñ dara. Dégg nga, te ñun deuxièmement basé wuñ si gouvernement. Parce que ñun gouvernement jëriñuñ dara, ñun dañuy liggéey daal suñ doole. Ñun li ñuy am ni fii lañ koy amee. Ñun basé wuñu si dara. Dégg nga, barki Serigne Bamba, ñun fii liñ fi am mënuñu ko am sax si place.
Mais fii nekkul légal.
Dégg ma, Sénégal boo fi génnee légal, kon Sénégal boo fi génnee légal tooñ ko dëkk bi. Li légal boo ko génnee ci réew mi tooñ ko dëkk bi. Colobane borom kër yi ñoom ñoo njëkk a illégal, ñoom ñoo ko gën a def. Parce que seen biir gaale yi tey ñun ñi ñu si bëri si ay gaale lañ dëkkoon logé fa. Mais gaale yow da ngay dem borom kër lay jox dara ne damaa soxla gaale bi. Xam nga yow code yooyu xamoo ko. Léegi après nga génn, xam nga ñan lañ koy loué? Borom magasin fëgg jaay. Borom magasin fëgg jaay ñan la ñuy jaay bagage? Du ñun. Ñoom ñoo ñuy jaay bagage. Kon ça veut dire que ñoom waa Colobane ñoom ñoo bëgg Colobane nekk marché. Boo nee ba biir kër gi nga dëkk yow nga def ko marché. Kon ça veut dire que yow bëggoo marché jógee Colobane. Ñoom instant man dama jàpp ñoom ñu sëmb gaynde rek, mais ñoom bëgguñu Colobane marché jóge fi. Buñ ko bëggoon te deuxièmement Colobane tey ku fiy tabax xam nga lan moo njëkk a pare? Magasin yi moo njëkk a pare. Magasin yi su pare jaa ngi fëgg jaay nga koy loué. Comme ça fëgg jaay lu mu attan dara attanu ko si àdduna. Fëgg jaay ngay ñëw fii nii tey barki Alxuraan am benn 50 000. Dama la jox exemple nag, man doxee ma noonu quoi, parce que man du ma man soutien de famille la. Mais fëgg jaay nga am tey benn 50 000 xëy dem yàqu ko, boo xëyee nga amaat lu toll noonu. Loolu mënoo ko am si bureau, mënoo ko am fenn. Man tey ba ma jëloon tey di ma fay salaire 200 000 ma bañ, barki Alxuraan, barki Sëñ Touba. Ñun jaaykatu fëgg jaay fii nii ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax, namuñ dara. Xam nga luñ nam ñun luñ bëgg ñu bàyyi ñu liggéey. Ñun ñeewuñu kenn, barki Alxuraan. Dama la koy wax suñ table yi nii man moo ma gënal place, barki Serigne Bamba, parce que li may am fii nii war na Yàlla, ñun xam nañ code bi li muy doxee. Li may am fii mënu ma ko am si place, dégg nga. Mais ñun nañu bàyyi ñu liggéey quoi, respecté ñu, parce que ñun ay doomu aadama lañ jógee.
Ngeen fay juuti ak peut-être.
Non, ñun moom ay juuti yooyu métti, ñun juuti chaque jour dañ koy fay, parce que ñun xam nañ ne carrément juuti bi ñun tey nit ki bu la jàppale fii da nga koy jàppale fee, dégg nga. Comme dama la ko wax ci biir wax nee naa la ñun luñ mënal mairie bi booy Colobane di wër di wax ni mënaluñ ko Kii nii mairie bi. Te deuxièmement, ñun sàccuñ, fenul, jaayuñu bon, defuñ dara. Ay mbir la nag, dégg nga, su ma la ko waxee ne ay code moo ne ci biir, ñun dañuy liggéey.
Arrivé Ousmane Sonko fii, waaw, ñëw na de, waxtaan naa ak ñun, wax dëgg Yàlla, parce que moom li mu bon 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 moom, bu ñëwtoon moom, xam naa ne loolu moom dina, waaw, dina doy waar daal, parce que gars yi moom kii woon nañ, fipp woon nañ daal pour jàkkaaroo gars yi. Mais ba mu ñëwee moom calmé na bi, waxtaan ak ñun, waaw, dalal na xel daal, dëgg Yàlla. Ba mu ñëwee daal la gars yi bàyyi.
Ñëw démb am na ñu bëri ñu ko jàppee politique quoi.
Non, affaire moom Sénégal fii loolu moom bu jóg mul sonn moom, état moom lépp loo jóg rek foog mu rax politique. Parce que am na ñoo xam ne sax avant moom ñëw moom am nañu ñëwoon loolu moo leen taxoon a jóg. Ba ñëwee affaire politique la ñu jéem a teg, ñu ne leen yéen duñ leen déglu, Ousmane Sonko la ñuy xaar mu ñëw.
Ñan la?
Mooy ñoom gàtt ki nekk Walfadjri rek. Tamit loolu Cheikh Bara Ndiaye. Ba mu ñëwee moom si affaire politique la ñu jéem a teg, ñu ne ko duñu wax ak yow, ñun Ousmane Sonko, ñun Ndeye Mbégue la ñuy xaar bu ñuy wax ak moom.
Cheikh Bara Ndiaye moom lu mu def Sonko moo ko wax, parce que moom Sonko.
Mais buñ ñoom Sonko moo leen indi, mais buñ ñëwee au lieu ñu wax ñun lu métti wala lu ñuy kaas, ñoom duñ ko ci ñoom ci yeneen la ñu bëgg di wax affaire politique. Ñu loolu tax ñoo jóg. Ñun marché bi, ñun lu métti ñun loolu la ñuy wax. Voilà, moo tax ñu ne ko ñun duñu wax ak yow.
Marché bi ak historique am, lu tax gars yi safu ci marché bi dëggantaan bi fii kat fii marché la quoi? Dem na dégg dem ci gars yi yoo xam naan fii marché la, fii marché la. La moo tax gars yi di wax loolu?
Waaw, c'est que Colobane ñun ñoo dem ba léegi naan Colobane du marché. Ñun ñu fi nekk ñun ne Colobane marché la, parce que nit boo jëlee sa tabax sa kër, du sa def sa magasin, du lee ni ñuy jaay kay, loolu kay def yaa def marché déjà. Gars yi génn si néeg sax def ko ay dépôt, tabax ci kaw def ko ay place, man kay marché la. Ñoom ñoo dem ba ci biir bëgg a dindi loolu rek, mais loolu lii ëpp ni Colobane li mel ni ëpp na 50 ans. Am nañu ci def 30 ans, am nañu def 50 ans ci marché bi, kon loolu mënuñ ko dindi, wala buñu ko mënuñu xëy xëy dindi ko.
Dañ ñëw pour liggéey Dakar, Dakar gën a yaatu, ku ne mën a gis sa bopp.
Dakar moom mën nga koo liggéey sax te mais yaa ngi dégg, waaw, mais mën nga koo liggéey, mais pas nga liggéey ko nii. Ñi fi nekk 30 ans yor seen kër, yaa ngi dégg, am na xale ñu bëri, ñu bëri fi lañ nekk, nga bëgg a jékki-jékki yëkkati leen.
Dugal leen ba noppi.
Waaw, ut fa nit ki foo ko yëkkatee dafa am foo koy teg. Doo yëkkatee, am ñoo xam ne seen kër yi fii la ci lañ koy ree, nga xëy xëy ba leen fay jëlee nii nii nii, tego leen fenn. Ah, am loo xam ne raisonnable sax.
Ñoom dañu bàyyi ba ngeen dem julli ji, ñu ñëw jël si seen ginnaaw, yóbbu seen ay bagage.
Waaw, man ñoom lii moom wax ji moom ñu déggoon nañ ko avant un mois ci ginnaaw. Xam nga Colobane fii nanga, mais xam naa dañoo xaar bu gars yi wàññeeku ñu mën a def li ñuy def. Mais loolu yëpp ñu dëkk Colobane fi ñoo ko def, ak maire Colobane bii ñoo ci ànd, ñoo ko def. Waaw, man Sonko nag démb ñu loolu lañ ko doon wax, parce que dañoo ñëpp dañoo bëggoon, dañoo jàppoon ne si moom ci état bi la jógee, xam nga, bëgg a jaxasoo ak ñoom. Ba mu ñëwee moom tamit rassuré nañu, xam ne carrément lii affaire de maire la, affaire yi, xam nga, affaire de maire la. Dina waxtaan ak maire bi, waxtaan ak préfet bi, affaire yi noonu, xool lu ñuy def ba fii mën a organiser wu. Dëgg la nag, parce que laal ci kaw tali moom du yoon. Ci rond point bi li meloon dafa ëpp. Yaa ngi dégg, loolu moom képp ku bëgg a liggéey nga xam ne Sénégal loolu doxalul réew, mais fi nga ko teg moom baaxul. Rond point bi oto yëpp xam nga camion fa la ñuy tourné, loolu dafa danger. Mais nag boo nit boo ñëw di wax ak moom, da nga wax maire bu naa ñëw oo ñu waxtaan ak ñun avant li daam, mais day jékki-jékki rek wàcc suñu kaw, yàq fi ay bagage jàmbur. Loolu dañuy wax dëgg du yoon. Waaw, gars yi ñu liggéey bi si la yore seen kër yi.
Dem ba Sonko ñëwee am ñoo xam te ñu ngi naan saboté quoi, di ko yuuxoo, loolu am na.
Ñooñu moom ñee la rek, mooy ñooñu noonu. Waaw, mooy ñoo xam nga loolu mënu ñàkk, mais ñun xam nañ Sonko lu ko taxoon a jóg. Ñun xam nañ ko parce que déglu nañ ko, wax na ba mu waxee ñun ba mu waxee la wax ji close daal na xel yi, waxtaan wax ju rafet, mais du ñàkk. Xam nga ñu defar boo foog ñu defar am ñu yàq. Voilà, mais ñooñu moom ñooñu la rek, mooy ñaa mooy yaa ma nga xam.
Ñan la, ñan la yaa?
Mooy ñooñu noonu nag ñu ne ci opposant bi rek, ñoo nekk di jéem a kii, jéem a saboté. Ba ñëwee moom commencé na du yokku Sonko di wax ay wax yi wax salte, mais après Sonko déglu leen, xam nañ ñu xam ñun xam ne lu ko tax a jóg. Voilà, ba mu ñëwee waxul wax politique, wax na li fi indi ci marché bi, calmé ñu ne lii affaire de maire la ak préfet yëgu ko nangam nangam, di wax ak ñun, calmé ñu, ñu toog déglu. Ñu liggéey lañ bëgg, ay ndaw lañ. Waaw, bu ñu njëkkatee fii ñu teg fenn, ñu wax dëgg rek. Fii def nañ fi 20 ans, man mi di wax ne 2003 laa fi ñëw, am naa fi 22 ans. Fii def na fi 30 ans ak keneen ak keneen. Ay dégg, lépp lu ñu am fii lañ ko amee. Ay dégg, comme mënuñu xëy rek bu ñu fay jëlee day métti.
En tant que jeune, lan ngay conseillé sa moromu jeunes yi nga xam ne ñu ngi liggéey fii te nekkuñ ci yoon?
Loolu yëpp dañoo am luñ def fa Sénégal, xam nga dafa yaam nga xam ñi fi lal tëli bi, xam ñoo xam ne sax ñoom newul ci yoon, parce que dox ci kaw tëli ak lal ci kaw tëli, danger bi ñu nekk ñoom xamuñ ko. Mais loo gis waxtaan la. Fii guerre mondiale sax si waxtaan la mujjee. Fii bu ñu oon ñu jeunes ñi ñu leen fi ngeen nekk danger nangam nangam ni, mais amuñ feneen.
Wut ay site yu
Wut ay site yu normal teg ñu fa, dañuy liggéey.
Ak marchand ambulant démb ci biir coow li amoon na benn waay bu liggéey Sen TV, ñu ko xamee ci Kader. Ba mu ñëwee bëggoon information, mais xale yi di ko yuuxoo. Bu dee yaa ngi fi woon, noo may indi ci Kader boobu?
Loolu politique la rek, politique la. Journaliste bu ñu ko doon critiquer rek deful liggéeyam. Journaliste il faut mu amu fit, équilibré, bañ a farak kenn, di wax dëgg. Mais journaliste Sénégal yi léegi farparloo moo leen nar a yàqal yéen ñëpp. Journaliste day am fit di jaar ci digg bi, équilibré, bañ a topp.
Mais Kader nekkul journaliste.
Lu mu doon?
Kader ki chroniqueur la rek.
Même bu dee chroniqueur itam mën na war nañ ko mën a bàyyi muy wax xalaatam.
Fii Sénégal ay wun fi ko wax sa xalaat.
Moom mi ngi wax xalaatam.
Waaw kay, non, man daal yuuxoo bi moom, muy Sonko muy ñëm doon, rafetlu wu ma ko.
Ñu yuuxoo Sonko, nga yow nga ne kenn yuuxoo keneen.
Yuuxoo tam rafetlu ko. Sonko mooy premier ministre Sénégal, ku fi nit ku ne fi moo lay jiite. Dañ ko war a bàyyi mu liggéey liggéeyam, teg ko si yoon. Buñ ko war bu waree def lu yoon, ñu wax ko ko ni defoo yoon. Man anduma ak moom, mais du ma ko yuuxoo, du ma ko wax lu ma ko war a wax man, ndax moom mooy sama njiit fi mu ne nii. Dama koy ñaanal liñ ko dénk mu dem si bu baax a baax, am si loo xam ni kenn mus ko wax. Man loolu laa koy ñaanal.
Ñëpp ñëwee démb nekk bésu dimanche, ñëpp noppal, moom mu ñëw jàppale xale yi, wax ak ñoom mu dégg loolu, noo koy jàng?
Loolu dama koy rafetlu. Sonko démb, man li mu def nii, man seet na sama xol, ndax am na ñu fi jaaroon ñoo xam ne defuñu ko, mais ginnaaw xam na ne ñëpp moo leen jaboote, bu defee loolu moom dama koy rafetlu bu baax a baax a baax, dama koy rafetlu bu baax. Dama daal leen laa koy ñaan na góorgóorlu, ndax Sonko bu essayé rek ñëpp échec. Sonko moo doon koo xam ni gouvernement bi dañoo war a ñaan ñu góorgóorlu, buñ essayé rek ñëpp échec. Nan góorgóorlu bu baax, dimbali askan wi, dimbali booy yi. Booy yi amuñu liggéey, xëy ñu gontu, ñu jàng leen doon dox, njàng mi doxut. Nan góorgóorlu wut ay sites yu baax dugal leen sa, bu ko defee ñu wàcc ñëpp tëli bi nag. Man loolu laa koy ñaanal, na góorgóorlu. Man anduma ak ñoom, mais nan góorgóorlu. Ñoom bu ñu essayé rek ñëpp échec ñoom.
Yow kon am nga ku gëm nga ni état bi mën nañ liggéey ba liggéey réew mi?
Non, waaw, bu ñëpp jàppee mën nanoo liggéey. Bu ñëpp jàppee, ñu bàyyi xeex bi, bañ a farfarloo, bañ a def leen, ñëpp jàppale leen, mën nanoo def lu kenn deful, ndax am nañ yéene bi. Say boy yu ndaw lan ñoom, bu ñu essayé rek politique bu Sénégal yàqu na.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.